Su ma amoon tarfatal ay ni lu may nëbbu, wallahi alazim, di ngeen ma gis ci TikTok bii ngeen xam ne mbedd la. Utiliser leen seen xel mi, utiliser leen seen xel mi. Su ma amoon lu may nëbbu, duma toog fii ci TikTok bi di wax ak yéen, parce que xamoon naa ne fu ku ñu am ku ñuy attaqué ci man lañ, ci foofu lañ koy jëlee. Témoignage nit waxal mu teg audio na waa man Mouhamed lii, Mouhamed laa, loolu dafa yomb. Digg yéegal ay nit ñu lay seedal, ah man de xamoon naa lii ci moom, xamoon naa lii, dafa yomb. Mais bépp doomu aadama boo xam ne ni seedal nga ma ci loo xam ne nii la ngay wax sa aqulaahi taala, xam nga ne amoo dara lu la ci leer. Bu fekkee ne man Mouhamed mas naa defal nit dara lu ndaw, barke salaatul fatiha ak koor gii ñu nekk, la ma ca def lu baax lu ndaw, Yàlla na ma ko Yàlla weccoo atteeg ma ak ñooñu ñépp nag. Te àdduna mi suñu kanam, nañu xippi suñuy bët di xool. Li ma ñaan nii laa ñaanoon jamono ji 6 ans, 6 ans après jamono jooju, loolu laa ñaanoon. Li ma ñaanoon mooy lii, mooy bu fekkee ne man Mouhamed am naa lu baax lu ma mas a defal doomu aadama, Yàlla na ma Yàlla génnee ci problème bi, Yàlla génnee ma ci, ma gën a yokk ba ma génnee. Xam nga lan moo ko waral? Parce que sama xol moo tax, sama xol moo tax. Bañ demee amul kenn kuy génnee Mohamed. Dañ koo jiiñ viol, Mohamed dañ ko jiiñ trafic de drogue, Mohamed dañ ko jiiñ lu nekk loo mën a wax, blanchissement d'argent, lu nekk jiiñ nañ ma ko. Tey justice bu amoon benn tarafatal ay ni lu baax, du ma bàyyi ma génn. Moo tax c'est pas cohérent. Nit bu leen di wax te du leen génneel benn preuve. Mohamed bi muy nee na, Mohamed bi muy génn Sénégal, kayitu rakkam la génnee. Mel ni man bi may dem aéroport ñoom laa ànd ak. Mohamed am ay doomu espagnol ci ñi ma xam, am samay doomu espagnol, am ñetti doomu espagnol, kenn ki di police nationale, fa fii laay waxee, fii laay waxee, kenn ki di policier national, policier national, kenn xamu ko woon. Ma am ak moom doom bu jigéen, am yeneen ñaari doom espagnol. Ma am samay këyit mu leer, ma génn ci réew mi dem fu ma neex, fu ma neex laay dem. Tey nit toog war leen a wax Mohamed noo nii naa ne la ngeen war ko mën a gëm. Ibbi leen seen xel mi di xalaat. Kuñ fi fenalut ci àdduna fii amut. Man duma silli ay néew, duma sulli mukk ay néew, duma sulli mukk ay nit koo xam ne dafa feebar tëdd ci hôpital, ñëpp di ko seetaan, ngeen filmer ko ne da ngeen di dem pour xool ndax visite la. Visite nit ku dee, nit ku feebar, yaayu jàmbur feebar tëdd ci lalu hôpital, ngeen dem filmer ko ne visite la, ngeen dugg fi xool ko, visite ko. Allahu akbar, allahu akbar. Sama yaram, gis na sama karaw yaa ngi, gis na sama, billaahi wallahi taalaay, xoolal sama karaw yaa ngi tëb. Lalu hôpital, ngeen fekk nit mu toog ci lalu hôpital, yaayu jàmbur, yaayu jàmbur, ngeen fekk ko ci lalu hôpital, ngeen ne da ngeen di visiter, di ko filmer, dugal ko ci internet, toog di wax ci ñoom. Allahu akbar. Yéen, man ak yéen duñu benn. Gis yaayu jàmbur mu feebar tàggoog sagoom, ngeen filmer ko, photo ko, teg ko ci internet. Yaayu nit ku dee, ngeen jàpp, ngeen dem filmer ko, di wax ci moom wala taf ci photoom. Man duma yéen, duma yéen, jamais de la vie ma doon yéen. Du am kenn koo xam ne ni dina leen yëkkati, génne leen benn vidéo wala photo Wala lenn loo xam ne nii man Mouhamed den ma ci gis xeeb ma ci. Xam ngeen luñ bëgg mooy ne su ma bonoon mel ni ñoom duñ wax ci man. Mouhamed da ngay kaa ni ñun ngay dégg. Mouhamed yow da ngay kaa ni ñun. Lenn rek laay wax, man damay wóolu nit mais dama lay xam. Man damay wóolu nit mais dama lay xam. Xam ngeen lu tax? Parce que si li ma leen di wax di leen toog di leen ci conseil, ci loolu laay toog di ko xalaat. Parce que lu tax dama leen di wax chaque jour ne nit buy ànd ak yow jéem koo xam, del xalaat nan la def comportement am ak nitu démbam ya, ak nitu démbam ya nan la comporté ñoom tey. Boo ko xoolee doo juum. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Dama ne boo bëggee xam nit, deen boo leen jàkkaarloog nit di ànd ak moom, xool leen nit ki ana ay nitu démbam. Boo leen xoolee nitu démbam nan la leen def tey, yow doo mucc. Man foofu na ñoom foofu laa leen gënee parce que dama leen a xam. Laaj leen képp koo xam ne nii xam naa ko, wax naa ak moom, dama leen di wax chaque jour ne leen ñii mu ne ah, ma ne jour dina ñëw ñu taf sama photo di wax ci man, te wallaahi Yàlla may na ma dëgg. Ku ma woo dana Mouhamed waxoon nga ma ko de, nan nga ko xamee? Ma ne ko duma Yàlla duma yonent, mais damaa am xel di xalaat nit ñi koo ci dégg muy wax, boo ko laajee Mouhamed lu mu la def du la ko wax. Tafaat ma rek tey di saagawaat kaa leen. Am na kenn koo xam ne nii dangeen ma bëgg ngeen déglu ko dina wax. Am na koo xam ne Mouhamed da ko envoyé message, déglu leen ko dina wax. Am na koo xam ne nii loolu rek ngeen di déglu kese, leneen lu dul loolu doo leen ko dégg. Moo tax man bu ma gisee nit muy def yenn yi teg ko ay nitu démbam, li may njëkk def mooy damay tiit, damay ne kii ala kulli ali suba dina ma ko def. Loolu laay dégg, damay ne suba dina ma ko def. Comme que suba dina ma ko def, naa jël samay précaution pour suba, pour suba. Looloo ma dal, ma nettali leen ngeen xam dara. Laaj leen, laaj leen ñoom, laaj leen ñoom lu waral mu envoyé ma carte d'identité am. Man lu ma waaye lu ma mën a defal doomu aadama defal la ko. Laaj leen ko lu waral moom mu envoyé ma carte d'identité am, tey mu toog di ma ko laaj. Laaj leen ko lu waral Wave bi. Man maa jël téléphone mu ne lu waral ma woo nit ki may woo, xaw ma woon sax ne soxnaam la, parce que moom moo ko envoyé xaalis. Gis nga nit am na loo xam ne bëgguma ko sax wax fii ñëpp dañu dégg, bëgguma ko te duma teg loo xam ne nii dama waxoon dama koy def, mais su ma ko defee damay tooñ lu bari, te tooñ boobu lañ may pousser pour ma def ko. Moom nee na leen waa Wave dañ ko woo dans une heure de temps, dans deux, duñ ko woo, buñ ko woowee nañ ko woo, te buñ ko woowee duñ ko wax dara, ay fen la. Na ko audio yi ko waa Wave di wax na koy teg wala di ko wax. Duñ ko wax mukk Mouhamed wala diw wala numéro bii wala diw mii leen jàpp, duñ ko mas a wax. Moom laaj leen ko lu waral lu moom laaj leen ko lu waral mu envoyé ma ko, laaj leen ko ban lan moo taxoon. Xam nga lu mu leen di wax, waxul dëgg, envoyé ma ko waxul dëgg, loolu rek la mën a wax, waaye du wax mukk pourquoi, jamais de la vie. Man nag dafa am ñaari mbir yoo xam ne ni dama koy doxee. Mooy dafa am nit ñoo xam ne nii daf ma woo wax ma dara. Liñ ma wax mooy laaj ma, est-ce que yaak ñii yéen a nuroo? Mohamed, est-ce que di nga sulli néew? Mohamed, est-ce que di nga sulli nit ku dee? Est-ce que Mohamed da nga wax ci waajuru jàmbur lu ñaaw?
Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon ñii bul wax ak ñoom, bul wax ak ñoom, ndax bokkoo leen, bokkoo leen. Mohamed, wax nañ fi nit lu ñaaw tey, kooku moo jiite Sénégal. Liñ ko waxoon lépp anamu tey? Est-ce que dafa tax tey kooku bañ koo jiite, jiite ndeyam ak baayam ak képp ku yeewoo Sénégal? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon jeex na. Tey bu ko kenn bëggee attaqué ci loolu, ci ku jigéen kooku la ñuy jël naan waaw lii la ko defoon ba mu fay dem tàgguloo jabaram, yooyu rek lañ koy wax. Loolu moo la dal, loolu moo la dal. Tey nit ki nga xam ne moom ngeen jiiñoon, wax ko lu nekk, lu nekk ngeen teg ko ci deram, tey moo jiite ndey, moo jiite baay, moo jiite mbokk, moo jiite xarit, moo jiite képp koo xam ne ni yéen seen bopp yéene yeewoo Sénégal. Te bu doon fayantoo yow seen mbokk yépp duñ nelaw, ñépp lay tëj ci kaso bi. Te dinaa ko wax fii balaa live bi di jeex. Boo leen tëddee doo leen nelaw. Révélation bi may wax dama ciy teg preuve, wane ko ñépp gis ko, te dara duma ci fekk, dara duma ci fekk. Billaahi wallaahi tallaahi, su ma ko defoon, su ma ko defoon laa wax, su ma ko defoon, billaahi wallaahi tallaahi, su ma ko defoon dara duma ci fekk. Waaye nag dinaa wane benn preuve pour ngeen xam genre nit ñi duñu ay nitu dara. Man Mouhamed kenn duma chantage. Bu dee ripaas moom ngeen di wër, doo leen ko am ci man. Man ak yéen duñu benn, jamais de la vie. Gis nga fa am mbokk nit ku ma woo, ku ma envoyé message léegi nii, nee na ma Mouhamed jërëjëf li nga wax ci moom, te dëgg laa wax, jërëjëf la ma bindal. Eva defu leen dara, Eva dafa génn àddina, Eva dafa tëdd ci bàmmeelam, Eva dafa yor jëkkëram. Lu ma métti la, lu ma métti métti la, wallahi lu ñu wax ci man amul tarfatal. Gis nga nit déglu le, bu leen wax Mouhamed, déedéet, Mouhamed mi wax ak yéen amul importance, Mouhamed ni mu mel amul importance, samay tatouage, sama jëm bu mu leen intéressé. Li may wax loo leen ci gisee seen njariñ jël leen ko, boo leen ci gisul seen njariñ bàyyi leen ko. La may am man la, la may def man la, man la concerné. Su bonee man la concerné, bu baaxee man la concerné. Mais li may wax bu dee am na tarfatal ay ni loo xam ne ni da leen ciy gaañ wala ngeen gis ci sama njariñ bu leen ko def. Mais dama ne Eva dafa tëdd ci biir bàmmeelam. Dafa tëdd ci biir bàmmeelam. Te ku tëdd ci biir bàmmeel ba ko da koy gën mu noppalu, mu yor jëkkër ji, jëkkër ji di dund, ñépp gis ko. Ngeen bëgg toog war a wax ci moom lu bon loo xam ne nii ba baa muy dee du ko fàtteel. Bàyyi leen di wax nit loo xam ne nii tey am na ñoo xam ne am nañu conscience su tey nga wax leen dara ñoom ñépp tey nangu ko, waaye am na ñoo xam ne yoruñu conscience boobu. Man conscience bi ma am ba boo leen waxee ba pare su ma coupé sama life maa ngi feneen, maa ngi génn nii dem defi leneen. Su ma paree ay dagg-dagg laa gis ci nit mu bindal ma ko, ma pare ñi ma bëgg kontaan ci man duñu mukk dagg lu bon di ma ko envoyé waa wax ma. Te am na ñoo xam ne nii dañuy wax ne ñooñu dañoo bon, waaye ñoo leen gën fuuf, parce que ñooñu lu ñu bon bon dañuy def lu baax. Buñ déggee lu baax wax la, buñ déggee lu bon wax la, bu ñu toogee dañ la encouragé. Loolu mooy liy dëgg. Mais jël nit ku dee nga teg ko ñëpp di la dégg, ngeen jël nit ku feebar di def la même chose. Man Mouhamed Dafa am loo xam ne ni il faut que ma wax ko.
Makoy mu yaay makoy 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 yaayam
Bàyyi leen Eva, bàyyi leen Eva mu tëdd fi mu tëdd. Billaahi yéen a ngi gaañ ay mbokkam.
Makoy musin makoy mu yaay makoy.
Jëla merci. Bàyyi leen Eva mu tëdd fi mu tëdd. Bàyyi leen nit ñi dee ñi. Wax leen ci man lu leen neex. Ñay wax ci man ñëpp wax naa ko, duma koy répéter. Ñuy wax ci ña ñëpp ak ñay commentaire lu bon. Képp ku wax loo xam ne leeru la, man Mouhamed rek loolu rek laay ñaan suñu borom. Bu fekkee suñu borom la mu doon maye ba léegi man ca, bu fekkee ne am naa tarfatal ay ni lu baax lu ma mas a defal doomu aadama te ma def te moom dongo tax te xam ne li nekk ci xol yi, maa ngi koy ñaan ne loolu mu weccook maak moom jë wax jam wax ak man ndax mu atte ñu. Loolu kese laa ñaan. Mais bàyyi leen nit ñi génn àddina. Nit Mohamed day jaay drogue, Mohamed day def lii, day def laa, mais loolu ñu wax lépp loo xam ne ci internet bi la, ñu jiiñ ko nit, justice setal ko, wax ko li ngeen di wax yépp ay fen la, dara du ci dëgg. Ñu toppaat ne loolu la ñu indiwaat, loolu rek ngeen di dégg. Nit ku jigéen ku teg di wax ay waxam te li muy wax dara du ci dëgg, mu wëlbati ku teg ko di waxaat la ma ca def man xam naa ko, bàyyi naa ci, duma ci wax. Léegi nag dafa am noo xam ne nii man ak ñoom la, waaye nañ ma ko wax man. Gis nga fii, merci beaucoup, fii ci TikTok bii duma ci génn ba abadan. Yéen ndakate xamul leen ma sax, man dama yaakaaroon ne xam ngeen ma as tuut, mais xamul leen ma. Ci TikTok bii laay nekk. Heure bu ma ko sama jot mayee ma toog fii di def la ma doon def. Duma yéen, doo leen man. Man du ripaas wala xaalisu jàmbur wala xaalisu chantage mooy tax may dund. Man duma chantage nit pour wax ci moom pour am lu ma lekk wala jox samay njaboot. Man duma jël tey jàpp nit xuuxal ko ne ko dinaa wax ci yow, xaaral ma taf la, nga yëkkati xaalis mu jox la nga noppi changé la nga doon wax. Man duma ñooñu. Man duma toog ñëpp di ma dégg, ma jàpp nit te wax ko lu bon ba ñëpp dégg ma, ma wëlbatiku nga ñaan la wax la jox ma, kooku xol bi tàng mu yëkkati jox la dara, nga wëlbatiku changer version, tagg la nga doon wax lépp, la nga doon waxoon lépp nga wàccaat ko, la nga galloon lépp nga lekkaat ko, ne kookoo baax, kooku moo mooy vraiment vraiment man duma ñooñu. Man duma ñooñu. Man TikTok bii joxuma li may lekk ak la may naan. Au contraire, man maa fi def sama xaalis. Au contraire, man maa ci def sama xaalis. Te la may xaar xaaruma retour kenn ci loolu. Man TikTok bi dundulu ma. Ku ma xam xam ne ni lundi duma ko live, jeudi duma ko live, parce que maa ngi dem feneen. Pour ñi nga xam ne neen duma voyage lundi wala jeudi, maa ngi feneen.
Lundi bi li ma fekk fii sax France ba tey, man maa xam lu tax te duma ko wax fii ci live. Lundi bi mu fekk tey, dimanche bi mu fekk ma fii, lu tax mu war maa fekk lundi, war maa fekk fii tamit, man maa xam lu tax te du ci live laay toog di ko wax. Bàyyi leen di yàq doomu aadama yi ci nit ñu dee ñi, bàyyi leen. Man maa xew tey, man maa xew tey, mooy man maay cible bi, ndax kaa wër ngeen kaa ba muy bëgg dee, kaa amut. Ngeen jàpp cible nit, wax ci moom. Nit koo xam ne nii amul doom, wala nit koo xam ne tey yéen ngi wax ci moom, doom Yàllaa koy joxe. Tey laa gis ci TikTok bi loo xam ne nii ba baa may dee mënuma koo gis. Ngeen jàpp di wax ci moom. Kon ku bàyyiwul ku dee doo bàyyiwul ku amul doom. Te fii laa leen koy waxee, lii tey mu nekk ci man, ma wax leen ko ngeen xam. Yéen ñëpp jàng leen ci, yéen ñëpp jàng leen ci. Heure boo leen di ànd ak nit, xool leen ko ñi mu àndaloonu démb nan la comporté woo ak ñoom ak tey. Boo leen ko defee rek doo leen juum. Képp koo leen ñi àndal ak di wax ak moom ak lu mu mënti demee, xool leen nu muy doxalee ak nit ñi. Man Mouhamed dama leen ko wax léegi nii, dama leen ko wax léegi, am na loo xam ne kenn du ma ci fekk, am na loo xam ne kenn du ma ci fekk, jamais de la vie, parce que duma ko doxee. Damay juum nag, damay juum ni ñëpp, ndax juum boobu nag moo tax ma juum ci yenn loo xam ne mooy communication bi ma wax, communication. Mais amul preuve bu leen nit di indil mu jóge ci man ma teg ko muy wax ci waxu ñàkk fayda. Defoon na fi, seedal leen ko lii, kaay ma defal ko lii, kaay kokkali, yooyu rek lañ fi nekkee. Man loolu dundalu ma, man loolu dundalu ma. Dafa am loo xam ne nii nag pour nga wax ko ñëpp gis ko. Tey boo seetee 7000 personnes ñu ñuy seetaan, 7000, xam nga lan moo ko waral? Parce que kaa la. 7000 personnes ñu ñuy seetaan ndax kaa la. 7000 ñu ñuy seetaan ndax kaa kese la ñuy wër. Li ma war a wax nag moo am importance léegi nii, li may dévoiler. Waaye comme que 7000 personnes ñu ñuy seetaan, man nag dafa am lu may def parce que loolu laa gëm. Damay jël pause